Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nekk la nit koo xam ne jaamukatu Yàlla la. Nekk la nit koo xam ne wax naa ne ku bëgg njaboot la, wante ku bëgg xam-xam la. Def na ci lim ci war a def yépp nag. Nit la koo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bëggoon na ko lool. Ñu ngi may nettali Baay dafa mas a woo Alaaji Abdullah ak sëñ Daam boo ñëw, mu ne leen: dama bëgg ngeen baal ma ci Cheikh Tidiane Niass mi, ndax Yàlla ma ko bëggaloo. Xam nga ko toll ni Cheikh Ibrahima Niass bu waxee loolu ci doomam, te seedeel ko ay doomam yi ko mag, ne baal leen ma ci nag, Yàlla ma nattu ci moom, ma bëgg ko. Xam na lim ko, xëy na lim ko tuddee sëriñam muy Cheikh Tidiane la, xëy na lii waajuram wu jigéen teel a làqu la, xëy na, xëy na, xëy na, Yàlla moo xam. Waaye ak moom mi nga xam ne loolu la waxoon moom Cheikh Ibrahim. Kon Cheikh Tidiane Ibrahim Niass alim la woon, wante taqi la, ku ragal Yàlla la, jaamukatu Yàlla la, ku mën a jokk ak bokk la, ku daan dimbale way néew doole yi la, sawa un ñim xam ak ñim xamut, sawa un ñi ko jege ci bokk wala ñu ko sori, sawa un ay taalibe wala ñu duwul ay taalibeem sax, noonu la ko Yàlla bindee woon. Kon ñun duñ def lu may di ñaan Yàlla fay ko aw yiw, fulandel ko lépp lim doon def ci baax. Xam naa ne rek wala kulli xaal, ñàkk nañ ku baax, waaye ñàkkun ko sax ndax demut. Mu ngi nekk ak ñun, ñu nit noo ngi nekk ak moom ba faw. Yàlla moom, moom la soob mu yéegal ko ci barzaq, barzaq Mawlana Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Tijani, yéegal ko ci barzaq mu fekk baayam, wante mu fekk maamam Alaaji Abdallah. Te loolu nit ku nekk di xaar, te nit ku nekk nag dinañ waxtaan sa gannaaw. Moo tax góorgóorlu ba buñ waxtaan sa gannaaw mu nekk lu rafet, loola lu baax la. Te moom nag góorgóorlu na ba danañ waxtaan gannaawam lu baax, comme ni ko woykat bi waxee rek: innamal mar'u hadisun ba'dahu, wa kun hadisan hasanan. Nit ku nekk bés dana ñëw ñu waxtaan sa mbir sa gannaaw. Mais fexe nag ba li ñuy wax war a waxtaan ci sa gannaaw nekk loo xam ne lu rafet la.
Alfayda FM.
Kon nag Mawlana Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, wax naa ne alim la, wax naa ne taqi la, wax naa ne abid la, waasiul sadri la. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla dugal ko ci barzaq Mawlana Cheikh Tidiane, mu fekk ay baayam ak ay maamam. Di ko fi nar a wootu wutu itam di Cheikh Mouhamadoul Mahi, moom itam xam naa ko bu baax a baax, ndax bokk nañ ci daara ji fii, bokk daara ji Maroc. Xam naa ne alim la, ku mokkal alquran teel la, te mokkal na nusuus yu bari, jàng na, jàngale na, bind na, conférencier bu rëy la. Moo tax it ba tey noo ngi jaay jooy ki dem, wante noo ngi jéem a dëgërlu ci ki fi des. Xam nañ ne bépp rôle, bépp taxawaay boo xam ne baayam taxawoon na ko ci taalibe yi, dana ko def, ndax mu ngi ci woon. Ndax bi góor gi làqoo ba léegi, moom rek mooy def bu koor jotee mu toog fi baay doon toog di firi alquranul karim, sawa un nit ñi bari ñëw nañu wala ñëw yoonam nekku ci woon. Bàyyi xel rek ne baayam da doon jàng ko jàngale, te kon loolu la doon na ci moom. Moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko te may ko wér. Ñun ñi seetlu loolu nag, dana dund ak moom, dund ak baayam, dund ak i magam, da ko dalee ci Cheikh Aline Cissé, Haji Abdullah, Sëriñ Dam, Ba ci Cheikh Tidiane mi fii door a jógee. Kon nag xam nañu fi dara, parce que la ñuy joxe ak baax ak baax moom buy baax ci Yàlla rek, loolu rek mooy lu baax. Xaalim la, aarif la, abid la, ku ñàkk ay caaxaan la. Mamadul Mahi ku modeste la, ku suufel boppam la. Nit la koo xam ne doo xam sax ne kii moo di Mahi, doo xam ne sax kii mooy doomi Baay Ñas ji, doo xam ne kii moo toppoon ci xalifa bi, doo xam ci moom loolu, du ko wanee, du ko doxee, du ko waxee. Bu baax la woon daal, ko am xam-xam. Ñu koy ñaanal moom itam Yàlla dëgëral ko. Mbokk yi, xam naa ne wax ji du jeex tey. Li ñu war a wax ci Cheikh Tidiane ak wax ko ci ki koy wutu muy Mamadou Mahi, ak li ko wax ci nga xam ne mooy Mahi Cissé, nga xam ne moom moo di seen surga, di leen dimbale.
Alfayda FM.
Ak imamul akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé, ci lu baax du mën a jeex. Cheikh Tidiane Ali Cissé lu mel ni 500 xar lay joxe ci tabaski bu ne, sawaun ay taalibeem wala ay jàmbur ku doon ay taalibeem, ay xaritam ak képp kum xam ak kum xamut. Moom itam yal na ko Yàlla fay yiw, yal na ko Yàlla dimbale ci zahir ak ci baatin, Yàlla dëgëral ko te bàyyi ko ci suñu kanam. Ama imam bi mu ngi naan ren ji 250 moutons, 2500 moutons, muy 2500 xar la imam Cissé joxe doomu aadama yi pour dimbale leen. Loolu nag xam nga duut ak neen, loolu duut itam ordinaire. Kenn Yàlla fay ko yiw moom itam te guddal aw fanam te wéral ko, mu taxaw taxawaay bi nga xam ne baayam ak maamam Cheikh Ibrahima Niass moom lañ taxawoon ci doomu aadama yi ak alxalifa bi nga xam ne moo fi jógee, Cheikh Tidiane, ak ki ko noo wutu muy Mouhamadoul Mahi. Loolu ay témoin la yoo xam ne dama ko wax ndax xam naa ko, ndax foofu man nekk naa ci keppaaru Cheikh Ibrahima Niass 10 at. Man fa ñëw 1950, mu jàngal ma lépp lu ma jàng rek ci diine, ci xam-xam moo ma ko jàngal, wala kum jàngal jàngal ma. Am la moo ma jàngal ay arud ak bayaan, ay mantiq ak usul ak tafsir al Quran ci anam goo xam ne gu doy waar la. Am na jamono joo xam ne muy 1958, maag Alhaji Abdullah maamam bu góor noo tolloo, bokk benn allo di jàngal Lixmiraar ci moom, muy téere bu ñuy tuddee doom buna. Booba man amaguma 20 at. At moomu la Alhaji Abdoulaye takk soxnaam soosu ñu naan Seynabou Cissé, muy doomi Baay Cissé. Kon li may wax ko xam la ndax dama ko dund. Kon Cheikh Tidiane Ali Cissé, ñu ngi lay ndokkeel, ndokkeel sarak Mahi Ali Cissé, di ko ñaanal moom itam. Taxaw na gën jaa rafet taxawaay moom itam ci seconde di dimbale ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass. Kon nag moom itam ñu ngi koy ñaanal, ñaanal waa kër Cheikh Tidiane, ay doomam ñoom Buuba ak ay rakkam ak i magam ak ñu góor ñi ñu jigéen ñëpp, ñu leen di ñaanal, di leen jàll. Xam naa ne maa ngi ci dëkk bi comme ñëpp rek.
Alfayda FM.
Waaye nag dana jafe gisante ak ñu bari ndax xataayu dëkk beeg bëri doomu aadama yi ak yàgg gi nga xam ne depuis aljuma ba léegi ñi ñaa ngi xaar bés bi ñu koy denc, dëkk baa ngi fees del. Loolu ak ànd ak feer bi am ci àddina si yëpp, nit ñi doomu aadama yi faale wuñ ko, dañuy ñëw. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm itam ki nga xam ne mooy Mamadou Mahmoud Niass. Mamadou Mahmoud Niass ci soldaar yi nga xam ne ñooy taxawu faydu bi la bokk, ci soldaar yi doon taxawu Cheikh Tidiane yi Ibrahima la bokk, doon taxawu sëñ Daam, doon taxawu Alhaji Abdullah, doon taxawu ki nga xam ne mooy Mawlana Alhaji Ali Cissé, premier xalifa bi. Kon Mamadou Mahmoud Niass, Moom itam maa ngi koy ñaanal wér wér ak jàmm, ndax moom itam day wax dëgg yàqut dara dara mbir mi. Li séeréer ba waxoon ne yàqut ñooke bi, moom itam du yàq ñooke. Kon nag moom ñu ngi koy ñaanal, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla guddal ko, guddal fanam.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz.